Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di jottali nuyoo bu tukkee ci imaam Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir. Mi ngi leen di nuyu mook njabootam gi mu àndal gépp, di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, ak mboolem njaboot Serigne Touba gépp. Nee na mi ngi leen di ndokkeel ci sunna si nga xam ne si ndigalal sunu borom tabaraka wa taala la. Waaye mi ngi fàttali ni mbir mi kat li muy rëy rëy, sunna la, du farat. Bàyyi julli tabaski gii bañ a tabaski moo gën bàyyi julli. Bàyyi julli gii bañ a tabaski moo gën bàyyi koor. Bàyyi julli gii bañ a tabaski moo gën bañ a natt asaka. Bàyyi julli gii bañ a tabaski moo gën bañ a aji Makka su fekkee man nga ko. Kon mi ngi xamle di fàttali ni du farata, sunna la. Am na yu ñu ciy tego yoo xam ni matu ko, jëru ko. Ndigalal sunu borom la nag. Mi ngi koy fàttali jullit yépp. Mu di nag nee na mi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi siyaari imaam yi fi toog, ndax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, sunu borom a ko wax. Kon imaam du lu ñuy xeeb. Kon mi leen di jiital ci nuyoo bi, di nuyu borom xam-xam yi, di beral nuyoo ak Serigne Ngaye, Serigne Moussa jiite, ak njabootu njiite gépp, foofu waaye mën a bokk ak noo ci bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ci jiital meeru dëkk bi ak mboolem ñi koy jàppale ci ay liggéeyam, moo xam ay conseil lañu wala conseil municipal wala chef de quartier ak ñu mën a doon, mboolem ñi koy jàppale. Sëriñ baa ngi lay nuyu yàgg sa njaboot gépp. Di nuyu waa barab bii ci njiital seen kilifa sëriñ Daam, di nuyu jàngalekat alxuraan yépp, di ko jaar ci seen kilifa, di nuyu inspecteur Jaañ bi yore mbirum njàng mi, di nuyu waa dëkk bi, bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ku dib julit, sëriñ baa ngi lay jox la di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu loolu jàllee nag, tey day bisu julli, waxtaan wi du mën a yàgg, day tabaski. Ndax ñoom sëñ Xaadim bi ñu laata julli fi boyal nañu seeni fourne teg, kon waxtaan wi du mën a yàgg. Waaye nag ay jafe-jafe dafa am ci addina bi, am ci réew mi, am ci dëkk bi. Ay tànk-tànk am, ay jafe-jafe am, ay feebar am, xat-xat yi bari, liggéey bariwul. Ñi ngi sow di tudd borom ñaari tur yi te lépp di lu aram. Loolu yi nag li muy garaaw garaaw garaaw, borom barab bii di Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba, am na ci saafara soo xam ni ku mu ko bindal soo ko naanee wér. Lu mat a déglu la nag. Tey waxtaan bi ci sëñ Touba lay dale, ci lay yem. Lu dale ci sëñ Touba ni ci sunu borom tabaraka wa taala lay tàmbalee, jaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab sangam. Waaye nee na it mi ngi nuyu suñu mbokk égyptien yii ñëw ci dëkk bi di fi jàngalee xam-xam. Te yonte moo wax ni ijlaalul xaalimi ka ijlaali laahi tabaraka wa taala. Kon ñi ngi leen di nuyu, ataala laahu baqaakum wa ataala umrukum, jasaakumullahu xayran. Ñi ngi nuyu ñëpp. Saafara si ci sëñ Tuubaa joxe nag, lu mat a déglu la tey, lu mat a dégg la, lu mat a jàppale, lu mat a xam la. Yow mi ni sëriñ bi nga yaakaar, ku yaakaar sëriñ bi, yonente bi nga yaakaar, Yàlla nga yaakaar. Yow mi ni moom ngay déglu, déglu bu baax li may bëgg a wax. Sëriñ bi dani wan annaahi kulla ma nahal jalil wa axasu bi ma ata bi rasul. Lépp lu yonent bi aaye, aaye naa ko. Lépp lu Yàlla aaye, aaye naa ko. Sama digle samay tere mooy li Yàlla ko yonentam digle. Kon lu mu wax, Yàllaa ko wax, yonent bee ko wax. Dafa wax ni fa innal murida saadixa isa arada lindifa yataxidu fi seexi annahu waasitun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amro wajtanibu nahyahu Wa yuqinu bi anna cheikhahu laa yaamuru bi shay'in illa bi isnillahi tabaraka wa taala, wa annahu laa yanhaahu an shay'in illa bi isnillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat aqidatuhu hakaza fa innahu yantafi'u bil fawaid dunya wal axira. Yow mi ni sëriñ bi nga yaakaar, ak ku yaakaar ku aju ci moom ak koo ca mën a jàpp ngir Borom Tuuba, Borom Tuuba nee na ci ndigal Sëñ Maxtaar, yow taalibe bi, yow ki namm ci Yàlla, bu fekkee da ngaa bëgg a jariñu, fasal ndigal lii bàyyi koo ci sa sëriñ te nga xam ni moo dox sa diggante ak sa borom. Lu mu la digal, Yàllaa la ko digal, lu mu la tere, Yàllaa la ko tere. Du la digal dara lu dul li la sun borom digal, du la aaye dara lu dul li la sun borom aaye. Soo fasee loolu, jàpp ko nag, jàppal yow taxa ngi àddina ak àllaaxira, te texe àddina ak àllaaxira la ñuy wut. Cheikhul Xadim nee na, radiyallaahu anhu, képp koo xam ni dangaa taxoo sax ci ndigal yi, taxoo nga ak àjjana ja nga xam ne dël nañ ko way ragal Yàlla yi. Képp koo xam ne nag mooy nga ci li ñuy aaye, jàppal nga téye nga sa caabi safara. Waxu Seexul Xadim la nag. Mu ne awaamirallaahi mafaatihul jinaan wa manaahillaahi mafaatihun niiraan. Maanaam caabi àjjana, jëmm ji mooy automatique ci caabi àjjana. Du jaag da ngay ñëw jël caabi roof ci di bën di wëndeel, déedéet. Àjjana doo kenn du fa liggéey, te boo dee defaloo yaa ngi liggéey. Boo agsee rek, su fekkee yaa ngi daan jëfandikoo ndigal yépp, boo nee tël buntu benn ak gayeet nga jàll, daagu dem. Kon jëmm ju nekk mooy caabi àjjanaam, waaye jëmm ju nekk moo di caabi safaraam. Waxu Seexul Xadim la nag. Mu ni na ngeen ragal Yàlla. Boo bëggee am wërsëg sax, na nga ragal Yàlla. Boo bëggee tedd, na nga ragal Yàlla. Boo bëggee mucc, na nga ragal Yàlla. Boo bëggee am xam-xam, na nga ragal Yàlla. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu. Boo ragalee sunu borom, lépp dalay yomb, dara du jafe. Mu Seex Xadim teg ca ni dëgg dey dëgg rek lay doon, te dëgg du soppiku mukk ak neen. Waaye ak neen it neen dong lay doon, du soppi mukk dëgg. Maanaa képp koo xëy da ngaa nekk ci ak dëgg, donte da nga caa wéet, sax ca, mbooloo mépp dana la ci fekk. Waaye bu fekkee da ngaa nekk ci am neen, lu mbooloo mu bari bari day mujj bàyyi la, mel ne nga ni fa wën dëng, duutoo gis kenn. Alhaqu saabitun wa amal baatil wa inna la fasaaqun wa saafilu. Fi nuy jeexale, li Seex Xaadim wax, benn bisu ajjuma tolloo ak 28 fan ci weeru rajabal fard, mu yéene loo yéenekaay bi ne ko suba ci yoor yoor mbooloo mépp nañ fi daje. Suba ca yoor yoor ñëpp ñëpp daje fa. Seexul Xaadim génn, ndax ni ëpp ñëpp ñëw nañu? Ñu ne ko ñëpp ñëw nañu. Mu ni dama leen a bëgg a jiite julli ñaaru rakk, na ngeen ci fas tuub gu sell. Seexul Xaadim, na ngeen ci fas tuub gu sell, tawbatan nasuuh. Bi mu àndee ak ñoom julli ñaaru rakk yi bàggal, ni nag digal naa leen ko, na ngeen koy def ci waxtu wu ne ak saa su ne. Waxtu wu ne ak saa su ne du par semaine, du weer, du at. Waxtu wu ne ak saa su ne. Seexul Xaadim mi nga yaakaar nee na del tuub, tuub gu sell ci sa borom. Daal di cee teg ni lépp loo xam ni da ngeen koo bëgg te mu jafe leen, tuub leen dellu ci seen borom, Yàlla yombalal leen ko na ngeen ko bëggee. Fa tuuboo ilaa baarikum yursili ilaykum kama tuhibbuuna. Mu ne lépp loo xam ne da ngeen koo ragal, tuub leen dellu ci seen borom, Yàlla fegal leen ay loole ak lu ko ëpp ay. Waaye ku ko deful, ahsana law mina. Soo dee tuub, sun borom dalay defal li nga bëgg. Soo dee tuub, sun borom dalay dàq li nga ragal lépp. Mu ne nag lu mat a déglu, bu leen tooñ seen borom, bu leen tooñante ci seen biir. Bu leen tooñ seen borom, bu leen tooñante ci seen biir. Ñu ne ko tooñ sa borom mooy lan? Mooy bàyyi lim la digal, nuur ca la mu la tere. Yàlla ku doylu la de. Tooñ sa borom mooy soo ko dee def, Yàlla da lay delloo li nga jëfoon, du ko soxla. Yàlla ci Yàlla musal. Tooñ sa morom nag mooy nga di ko jëw, wala nga di ko xas, di ko ŋaññ, di ko fontoo, di ko teg lu yelloowul ak moom ci ab deram. Soo ko dee def, nee na yow ku doye di nga, waaye loolu kat soo ko dee def itam, ëllëg bu ñuy régler jaam ñi, ni tabaski seere, Nga jënd tabaski ñëw jox sa njaboot, def lépp, julli, woor, nat asaka, benn sàmba yaane ngay ñëw di ko poxet ci yow. Loolu mooy lan la yonente bi doon wax ni moytu leen ànd ak commerçant yi di commerçant ndaw ak ñoom, amandoo ak ñoom bénéfice ba wël ci ko perte. Loolu mooy lan? Lii may bëgg a wax mooy tooñ sa moroom ci fànn yépp. Su ko defee boo léegi bu ñu réglé jaam ñi, li nga ko tooñeen dañ koy natt lu day ni tooñ ko, ñu jël ko ci saw yiw jox ko. Su fekkee amoo aw yiw, ñu jël ay ñaawteefam xëpp la ko di ko def bala nga yor ni panget jeex nga daagu dem safara. Yàlla ci Yàlla musal ci mboolem ko yaakaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu dellu gëm Yàlla bu baax, di jaamu Yàlla bu baax, di def ndigal yi, ndax kat ndigal yi Iblis ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li leen Yàlla wutale mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Yonent bi Yàlla di koo digal mu def ko xayru xalqullahi. Iblis lahnatullahi da koo digal mu bañ, mu def ko la mu ko def. Te jëfe ndigal ak ya caaju moo wàcce woon sunu Ibrahima fii. Jëfe ndigal moo tax ñuy tabaski, jëfe ndigal moo tax ñuy julli. Kon tënk bi bépp, ndigal mooy caabi àjjana, tere mooy caabi safara. Yal nañ fi Yàlla yàggal, yàggal fi sëriñ bi, Yàlla dolli ko wér, dolli ko njabootam. Jullit yëpp a ngi lay ñaanal Yàlla, ñaan yi nangu, nga yàgg jiitu, nga yàgg toog sa ginnaaw. Ñu ngi baal wax ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.